Ñu am ko. Kon li leen wër leer na nañ. Waaye nag comme moom ak naafiq lañ lal ci biir, zahaba allahu bi noorihim, borom boobu day yóbbu leer gi, ndax nit ñi dañuy commencé di leen trouver ndànk-ndànk, di leen trouver, wala sax ñu faatu ci seen naafiq googu daal di dem safara, wala même bu ñu faatuwu ci nit ñi dañuy dem ba mujj xam leen, parce que naafiq yi ku dëkk ak ñoom dëgg la doo sañ ne leen ay yéefar ngeen, mais da nga mujj looy defati dootoo leen ci boolee ci moom. Dañuy mujj lu ñuy defati dañ daal la bu ko diw yëg, waaw, parce que yàq gi muy yàq ñëpp da koy mujj xam, nettali gi muy nettali, wor gi muy wor, dañ koy mujj xam ba kenn duutu ko booleeti ci dara. Te bu jëkkoon mbir mi daa leeroon, mu ñu fonk ko lool, boole ko ci ñëpp, loolu mooy leer gi ko waroon. Gannaaw bi nag mu dem ba nag ñëpp trouvé ko nag, leer ga dem na ko. Zahaba Allahu bi nuurihim wa tarakahum fi zulumaat. Léegi ñu nekk ci lëndëm, nekk ci jàtt, ku ñu waxal nga daa man day du man ba seen mbir mënuma cee dugg. Waaw, kenn du dugg ci seen mbir, da ñëpp dañuy maandu ci ñoom rek. Laa yubsiruun, dootuñu xamante fu ñuy jaar. Mu ne summun, ñu tëx la ñuy doon, bukmun, ñu lu la ñuy doon ci wax dëgg, dañuy tëx ci dégg dëgg. Boo leen laabiré duñ ko nangoo dégg, bu ñu xamee dëgg it duñ ko nangoo wax, mel ne dañoo lu, dañuy fe toog ci jotaay xam liy dëgg ne cell bañ ko wax. Kooku xam nga daanaka mooy ku mel ni ku lu la. Moo tax ñu ne as-saakitu anil xaq seytaanun axras. Ku noppi ci dëgg da ngaa mel ne seytaane bu lu, seytaane bu lu xam dëgg ba nag bañ ko wax. Umyun, dañoo gumba itam ci dëgg, buñ gisee dëgg duñ ko nangoo gis ne dëgg la. Mu ne fahum ñoom laa yarji'uuna, duñu dellu si, maanaam duñu dëpp, wala duñu dëppat. Borom bi joxaat beneen misaal ci ñoom ne aw ka sayibin, wala seen mbir daal dafa mel ne ab taw, aw ka sayibin min as-sama, taw boo xam ne dafa jóge asamaan, fiihi zulumaat, taw bi ànd ak ay lëndëm, wa raadun, ànd ak ay yëngu, di asamaan si yëngu, wa barxun, ànd ak ay melax. Mu ne yaj'aluuna asaabi'ahum, nee na dañuy def seeni baaraam, seen cati baaraam, fii aataanihim, ci seeni nopp, mina sawaa'iqi, ngir dënnu yi. Saa'iqa mooy safara boobu ànd ak dënnu gi, courant boobu nga xam ne léeg-léeg sax mu wàcc fenn lakk ko, nga dégg ñu ne dënnu ga moo fa wàcc, ay saa'iqa. Mu ne xadaral mawt, ngir ragal a dee. Wallahu muhitun bil kafirin, nee na Yàlla day ko peeg yéefar yi la. Ba tey foofu itam ñoom la fi misaal, li muy tudde taw bi mooy alxuraan ji wàcc. Ñoom dañoo mel dañoo ne ci biirub taw, parce que ñi ngi toog alxuraan, aaya yi wàcc di dal ci seen kaw. Aaya yooyu nag am na ci loo xam ne zulumaat la, muy kéefar gi muy tudd. Alxuraan mi ngi tudd kéefar. Wa raadun, mi ngi tudd itam ay tëkku yu muy tëkku. Wa barqun, mi ngi andi itam ay lay yu leer yoo xam ne day feeñal koo xam ne nekkoo ci dëgg. Mu ne léeg-léeg alxuraan jooju sax dañuy sakk seeni nopp pour bañ ko dégg. Gis nga ne ko alxuraan waxee feneen, ñu naan laa tasma'u li haazal alquran walxaw fii. Alxuraan daf leen di seede. Yow alxuraan borom baa ngi koy wax ci wa isa unzilat suratun muhkamatun wa sukira fiha alqital ra'ayta alladina fi qulubihim maradun yanzuruna ilayka nazara almaxshi alayhi min almawt. Gis nga, nee na suñu wàccee ab aaya ñu tudd ca xeex rek, wa sukira fiha alqital ra'ayta alladina fi qulubihim marad, mooy naafiq yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam bu alquran di wàcc muy jàng, naafiq yi dañuy xool, bu fekkee mi ngi tudd xeex ci aaya bi rek, naafiq yi dañ koy xool ba duñ, boo leen xoolee xam ne kii naafiq la. Ni muy defee ŋàmm duuti xef, duuti fi ne, day def ŋàmm ŋaa ci benn barab di xool, mooy nit buy xool lu ko jaaxal. Léeg-léeg yaa koy def, ah diw xanaa nekkoo fi, mu doo ko xam ne mi ngi fi. Naafiq yi noonu la ñuy def, parce que dañ naan dañoo nar a feeñ, parce que yeneen aaya julli yépp mën nañoo raaxaloo ci julli ji, waaye aayam nag suba dañoo war a xeexi. Naafiq bi ne ah loolu de moom su ma ko yëgoon du ma fi nekk. Moo tax nag mu ne alxuraan jooju noonu la mel ci ñoom, dafa mel ni ay dënn yuy wàcc ci seen kaw ak i melax. Moo tax dañuy sakk seeni nopp, yaj'aluuna asaabi'ahum fi aataani min as-sawa'iq xadara al mawt, ngir ragal a dee, ngir ragal a alku. Wallahu muhitun bil kafirin. Mu ne nag dañoo xamul ne Yàlla moom peeg na yéefar ci wet yépp, mënu ko wër ci fenn. Mu ne yakaadul barqu yaxtafu absaarahum, nee na melax gi day mel day xaw a këf seeni bët ndax leeraay gu mu leer day këf seeni bët. Mu ne alquran leer gu mu leer ak lay yi muy andi day mel ne da leen di xaw a feeñal sax. Waaye nee na kullama adaa lahum, saa yu leen leeralee, maanaam su la su waxee loo xam ne lu leen xaw a arrangé la, masaw fii nag ñu dox ca. Waaw, naafiq nag gis nga leen même léegi gars yi ñuy naafiq naafiq, léeg-léeg ñu jël ay aaya di ci wax, surtout buñ bëggee nit ñi ànd ak ñoom naan atiiwu llah wa atiiwu rasul wa ulil amri, ulil amri, topp leen, topp leen kilifa yi, di jël aaya yooyu di ko wax. Xam nga aaya boobu arrangé na leen, Yàlla nee na ngeen topp kilifa yi, mais ñen ñooy kilifa yi? Ñen ñooy kilifa yi? Waaw, naafiq lu mu naafiq naafiq am na aaya yu ko arrangé, wala mu def njaaxum bu rëy xew muy andi aaya yi muñ, Yàlla nee na ngeen muñ, Yàlla nee na nag fekk moom musiba yi moo ko teg nit ñi.
Nit ñi nar a génn ci mbedd yi, mu indi ay aaya ne Yàlla nee na, Yàlla santaane na muñ. Innama yuwaffa saabiruna ajrahum, wala mu andi ñu ko koy waxal. Moo tax mu ne kullama adaa lahum, saa yu leen leerale rek masaw fihi, wa ida aslama alayhim, su lëndëmee ci ñoom nag, su fekkee aaya li mu wax nag arrangé tu leen nag, xaamoo ñu taxaw nag. Loola moom du leen seen mbir, duñ ca nangoo bokk. Mu ne nag walaw shaa allahu, bu sooboon Yàlla, la zahaba bi sam'ihim, mu yóbbu seenub dégg, wa absaarihim, ak seenub gis. Sooboon Yàlla mu jël seenub dégg, du duñ dégg daraati, dutuñ gisati daraati. Inna Allaha ala kulli shay'in Qadir, Yàlla day ku am kattan la ci lépp. Gis nga kon aaya yooyu yëpp tàmbale ca wa mina naasi ba foofu, borom bi mi ngi ciy melal melokaani naafiq. Gis nga naafiq ak yeneen saar yu bari ci biir alquran, sifaatul munafiqina fil quran lu baree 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 bari la. Soo demee ci suuratu Tawba fa la gën a bare, fa ngay gis wa minhum wa minhum wa minhum, waaw, wa minhum bokk na ci ñoom, wa minhum wa minhum yu baree baree bari. Soo demee suuratu Tawba da nga ko fa gis. Foofu nag la leen gën a leerale dëgg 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 ñoom naafiq yi. Suñu borom rek daal di gannaaw bu mu tuddee ñetti catégorie nit yépp nag, mu del si nag wax ak ñoom ñépp nag. Xam nga almuminuuna ñoom am nañ seenu tur léegi, alkaafiruuna am nañ seenu tur, almunafiquuna am nañ suñu tur. Mu bëgg leen boole ñoom ñëpp nag ne yaa ayyuhan naas, ñoom ñëpp a ngi ci biir nag léegi. Muminuuna yaa ngi ci biir, kaafiruuna yaa ngi ci biir, munafiquuna yaa ngi ci biir. Waaw, gannaaw bu leen teqalee ba pare nag, del si waat nag, dajalewaat leen ñoom ñëpp nag, woo leen nag, adressé leen nag. Li mooy premier ndigal bu nekk ci soo tàmbalee suratul Baqara nii, premier ndigal bu ne booy njëkk a jot ci alquran mooy u'budu bi. Xam nga li koy wax lépp digleegul woon dara, da doon mel rek naan nii lañ mel, nii lañ mel, nii lañ mel. Fii nag la doog a adressé ñëpp nag. Taxul mu ne lekk kon ñi gëm Yàlla dong lay digal, yéefar yi yéen digalatuma leen dara, naafiq yi libéré naa leen digal, mais teewul ñëpp la boolewaat nag ne u'budu rabbakum. Yaa xam jullit nga wala yéefar nga wala naafiq nga, waaye daal li ma la digal man Yàlla mi la bind mooy jaamu ma. Yaa xam nag noo tudd. Yaa ayyuhan naas, moo tax mu ne yaa ayyuhan naas, mboolem yéen nit ñi, u'budu rabbakum, jaamu leen seen borom. Gis nga premier ndigal bàngo, allazi xalaqakum, borom bi nga xam ne moo leen bind nag. Boo dee mu'min wala ngay munafiq wala kaafir, lépp teewul Yàlla la bind, du tax nga génn jaamu Yàlla bi. Wallazina min xablikum, bind itam mbooleem ñi leen jiitu woon, jaamu leen ko. Lu ngeen di jógee ci jële ci jaamu gi, la'allakum tattaqoon, ndax ngeen amuk ragal Yàlla, maanaam ngeen am lu leen mën a musal ci safara bu ëllëgee. Kon safara la cay tax a mucc daal mooy jaamu borom bi tabaraka wa taala. Kon ñoom ñëpp Yàlla woowaat na leen ne leen na ngeen jaamu seen borom ci topp ay ndigalam, wattandiku ay tereem, ànd ak sopp ko ak màggal ko. Parce que jaamu bala du jaamu de sopp da cay ànd. Waaw, Yàlla boo ko dee jaamu par force ne Yàlla daal dañoo ëpp doole rek dina julliloo, waaye man contre naa ko, bu ma amoon pexe du ma ko def, loolu tuddug jaamu, loolu tuddug jaamu. Mooy li mel ne léeg-léeg nguur am lu mu forcé nit ñi di la ko def loo, di la ko def loo, mais loolu tuddug jaamu ndax yaa ngi ko bañ ci sa xol ba da nga amul pexe. Bu neexoon, parce que buur yu jëkk yi, buur yi léegi sax xëy na ñemewuñ ko, mais buur yu jëkk yi daanañ def loo yu mel noonu nit ñi. Mere nit rek yanuloo ko ab lu diis a diis a diis mu taxaw ci jant bi ba midi. Waaw, loolu bu fekkoon ne da ko neex mu sopp ki koy def loo ak jaamu lay tudd, mais du jaamu, da ko forcé, bëgg ko, bu sañoon ki koy def loo dee léegi, kon bëggu. Kon dafay ànd ak sopp, ànd ak màggal ki nga xam ne moom nga koy defal. Borom bi nga xam ne moo leen bind, mu ne bind ji leen fi jiitu woon, jaamu leen ko ndax ngeen am lu leen mën a musal ci mbugalam bu ëllëgi. Allazi, borom boobu nga xam ne jaala lakumul arda firasha, nee na moo leen defal suuf muy ab laltaay, ab lal, moo leen ko lalalal bam nooy, ngeen mën cee tëdd. Nga suuf boo amul dara it mën ngaa dal di tëdd, boo amul lool lalit mën ngaa dal di tëdd rek nelaw. Waaw, da nga dal di tëdd, maasal rek dal di tëdd. Borom bi tabaraka wa taala kon moo nu defaral, préparel nu suuf si ban mën cee dëkk. Wa samaa, mu defal leen asamaan si binaa an, mu nekk ab xubba, mu nekk mbaar mu leen tiim, mu nekk ab xaat plafond bu leen tiim. Dañuy dégg ko amul dara sax ñu naan moom day laltaayoo suuf di sàngoo asamaan, maanaam wane daal du lal dara, du sàngoo dara itam. Suuf si mooy ab lalam, asamaan si mooy malaanam. Ku ñàkk dëgg moom loolu mooy doon melokaanam. Wa anzala min as-samaa'i maa, borom boobu moo wàcce ndox mu bàyyi koo ci asamaan. Fa axraja bihi, mu saxal, mu génn ci ndox moomu, min as-samaraat, ci xeeti meññet yu bari yoo xam ne moo ko génn ci biir suuf, ay pepp ak ay lujum ak ay garab ak ay fruits yépp rek Yàlla saxal ko mu génn. Risqan.
Rizqan lakum, mu defal leen ko nag muy seen wërsëg ngeen mën koo lekk. Ndax mënoon na ko génne ba pare waaye kenn du ko mën a lekk, waaye Yàlla da koo préparé ba mën koo lekk. Rizqan lakum moo ko def mu nekk wërsëg wu ngeen mën a dunde, di ci dund. Même boo amul woon dara loo togg itam, meññat yi mën nga ciy dund. Waaw, meññat yi mën nga ciy dund. Vitamine yi mu lay jox sax mooy gën yi la li ngay togg sax di la jox. Kon nag fala taj'alu lillahi andada. Gis nga Yàlla bi mu nee jaamu leen ma, gis nga dafa daal di wax moom sifaat rububiyya li tax mu yeyoo ñu jaamu ko, ndax nee na maa leen bind, bind moo leen ñi leen fi jiitul, seen maam yi ak seen baay yi leen jur maa leen bind, yëmuma ca, mais maa leen préparé suuf si ba ngeen mën fee dëkk, wàcceel leen am ndox ci asamaan, saxal ci gàncax ba ngeen am lu ngeen di lekk. Xanaa loolu rek kay war na tax ngeen jaamu ma. Léegi buuri àdduna yi nga xam ne ñoom defaluñ la dara, léeg-léeg ay tali lañ defar wala ay lamp wala dara rek ba noppi rek dema fay impôt. Ah, te tali yi sax du baax, te sax yooyee ca impôt ba nga leen fay ca lañ ko defaroon ba noppi rek continuer di la fayu. Ah, kon nag Yàlla bi nga xam ne moo la bind moom, li nga am lépp moo la ko jox, bu ne laa jaamu ma, te jaamu ga itam yow la ko fay noteel, loo jaamu bindal la ko, ba ñëwee mu fay la ko. Ok, mu ne kon fala taj'alu lillahi andada, bu leen wutal Yàlla ay ndend. Andaad mooy jamu nit, mooy moroom. Yàlla wutal Yàlla moroom koo xam ne da nga koy dendale ak moom, jàpp ne fu ñu tuddee Yàlla rek dañ fay war a tudd kooka. Am na ñoo xam ne moom loolu lañ fas, jàpp ne moom Yàlla kese moom soo ko waxee, soo leen di ñaanal sax ne la Yàlla Yàlla may nangam, day mel ne sa ñaan gi daal matut. Il faut daal boo newul Yàlla ak nangam moom day mel ne ñaan gi matut ci ñoom. Yàlla daal jàpp nañ ne moom il faut nga am leneen loo ko booleel, loo xam ne ci coobareeg, ci mayeeg, ci yërmandeeg, ci lépp daal da cee ànd ak moom. Loolu nag la Yàlla tere ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum taalamuun, te fekk na xam ngeen ne Yàlla moom amul morom. Loolu moom ku koy defit yaa ko tey, da ngay rëy rek, waaye xam nga ne Yàlla amul morom, ndax kookee ngay dendale ak Yàlla kat ya koy dal ak melokaan ya mu mel, xam nga ne Yàlla loolu duy melokaanam. Da ngay gis muy feebar bala ëllëg mu faatu, bu faatoo nga bàyyi ko dem ci keneen. Waaw, nit ñi ku ci faatu rek lu ñu réyal réyal bu faatoo fi mu ne ñu daal koy bàyyi fi mu ne dem ca doom ca wala ca rakk ja wala ca keneen. Kooku la ñuy tudd, duñ ko tudd ci moom, duñ ko tudd ci lu bari, kay dund rek la ñuy daal di jàpp. Kon moo lay xam ne yëgal nañ seen bopp ne ak manqué mi ngi ci moom, yëg nañ ne am nag manqué, moo tax mu ne fala taj'alu lillahi andaadan wa antum ta'lamun. Kon ci aaya yi borom bi tabaraka wa taala gannaaw bu mu tuddee melokaan yi ñi gëm Yàlla ne ñooy texe, tudd melokaan yi ñi weddi Yàlla ne ñooñu ñoo perte, tudd melokaan yi naafiq yi ne ñoom ñi ngi ci diggante ngëm ak weddi, mu daal di boole ñépp nag wax ak ñoom, muy nit ñépp ñu yoo xam ne dana dugal ñetti catégorie yooyu yépp, ne leen na ngeen jaamu seen borom bi nga xam ne moo leen bind te moo leen wërsëgal, te bu leen ko wutal ndend, bu leen ko wutal koo xam ne moom ngeen koy dendal, koo xam ne yeyoowul ñu di ko jaamu ngir lott gu mu lott, ndax yii Yàlla def mënu ca dara, mënu leen a jariñ, mënu leen a lor, kooku bu leen ko booleeg Yàlla di ko jaamu. Ndax bokkaale kat yi lu ñu bokkaale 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 di ko borom bi wax, bu ñu demee ba sës rek da ngay dégg ñu ne nag Yàlla fi sës. Waaw, hatta isa kuntum fil fulki wa jarayna bihim birihim tayyibati farihu biha jaat riihun xaasifun wa jaahumul mawju min kulli makan wa zannu annahum uhita bihim da'awu llaha muxlisina lahu ddin. Dégg muxlisina lahu ddin. Buñ nekkee ca biir gaal ga, ca géej ga, ngelaw li neex lool, ne dañuy bëgg di tudd seen bokkaalekat yi. Waaye nag bu fekkee jaat riihun xaasif nag, ngelaw calmeer ñëw, wa jaahumul mawju min kulli makan, géej gi jóg jaxasoo, wa zannu annahum uhita bihim, ñu jàpp ne ñoom alku nañ, mu ne da'awu llaha muxlisina lahu diin, ñu naan ko la in anjaytana min haadihi lanakunanna min azakirin, ñu naan Yàlla suñu musalee ci lii du duñ la bokkaale ak dara. Falamma anjaahum nag iza hum yabquuna fil ardi bi xayri xaq. Nee na su leen musalee bañ wàcc nag, ñu daal di commencé tuddaat nag seen yeneen ya, bu dul woon ak nangam, kii ne bu dul woon ak nangam, nangam kay moonu musal. Kooku bokkaale kat loolu mooy seen melokaan. Moo tax borom bi ne wa antum taalamuun, lu ñu bokkaale bokkaale bu ñu demee ba sës rek il faut ñu tudd Yàlla. Wa in kuntum fi raybin mimma nazzalna, mu ne su fekkente ne nag da ngeen a am lu ngeen di sikki sàkka ci li ma wàcce ci sama jaam bi ala abdina, ngeen di sikki sàkka naan ndax maa ko wàcce ci moom wala moom moo koy waxal boppam, Ala abdina, parce que fii sax waxul ala rasulina, waaye ala abdina, parce que al ubudiya moom mooy garaat bi gën a rëy ci nit. Parce que risaala li muy màgg màgg moom luñ la defal rek la. Allahu yaalamu haysu yaj'alu risalatahu, Yàlla mooy seet fu ko soob mu def fa leetaram. Mais ubudiya nag mooy nangul Yàlla, nangul Yàlla ba Yàlla nangu ne nangul nga ko, kooku mooy garaat bi gën a rëy. Moo tax moom lay tuddee yonente bi sallallahu alayhi wasallam, tabaraka allazi nazzala alfurqana ala abdihi, gis nga ko, ala abdihi, subhana allazi asra bi abdihi, alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitab, anzala ala abdihi alkitab. Gis nga yooyu yëpp abdu la ko fiy tudde. Moo tax mu ne bu fekkee da ngeen a am lu ngeen di sikki sàkka ci li ma wàcce ci sama jaam bi, ala abdina, faatoo kon dikkee leen bi suratin min mislihi. Gannaaw ay arab ngeen yu am éloquence, arab jamono yonente bi sallallahu alayhi wasallam li ñu gënoon a tiitaroo mooy mën a wax, am éloquence, mën a wax. Xam nga yonente bu nekk booy ñëw dana fekk saw nit am loo xam ne ci la ñu siiw lool, comme nitu Moussa yi bi muy ñëw ñoom ci njibar ci la ñu fooroon lool. Moo tax dañuy wax ne mu'jizatu kulli nabi, mu'jiz kéemtaanu yonente bu nekk mi ngi doon ca la ay nitam siiw, nga xam ne ca la ñuy nawee nit, ca la ñuy nawee nit. Moo tax Moussa bi mu ñëwee Yàlla defal ko mu'jizaam ci yat woo xam ne bu jibar yi defaree ba defee ne pare nañ, yat wa ñëw lekk lañ defaroon, wan na ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam te bi muy ñëw arab yi boobu amoon nañ marché bu ñuy tuddee Ocass. Ocass fa la ñuy daje par at. Bu ñuy ñëw génn famille bu nekk dañuy seet ka daqa woy ci ñoom, gën a dégg arab. Su ko defee mu defar xasida bu yéeme yéeme yéeme, boo xam di ci tagg seeni maam, di ci wax seeni jaloore. Suñu ñëwee nag daal di def géew boobu nag, nekk fa di rey seeni gëléem di noos, seen woykat yooyu di wax. Ñu def ko lu mat semaine doog a dem ñibbiwaat. Ñi ci gën a rafet la ay woy dañ koy bind ci wurus wékk ko ci kaaba gi. Ñi ci gën a rafet la lu ñu wax ci at moomu dañ koy bind ci ndoxum wurus taf ko ci kaaba gi ba déwénati. Ñu ne ñii ñoo gañe ci at mi, ñoo dàq a wax, seen waxkat moo jël première. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nag ñëw nag moom andi alquran ji nga xam ne ne nañ la su fekkee rek jàpp ngeen ne moom moo ko wax, da ngeen ci am lu ngeen di sikki sàkk ne jógewul ci Yàlla, kon fa'tu bi suratin min misli, andi leen saar wu mel ne li muy wax. Wad'u shuhadaakum min dunillah, te ngeen woo ku leen mën a seede, ku leen mën a dimbali te du Yàlla rek, dem leen woo ko. Ah, gis nga, waxul ne sax yéen ke, waaye ku ngeen mën a am mu mën leen a dimbali rek, dem leen woo ko mu dimbali leen. Moo xam jinne la, moo xam lu mu mën a doon rek, bu ngeen ko amee indi leen ko, bu fekkente ne du Yàlla. In kuntum sadiqin, bu fekkee wax ngeen dëgg. Borom ne fa in lam taf'alu, su fekkee ne mënu leen koo def rek, mënu leen andi lu mel ne aw saar wu nuroog alquran, ñaari yëpp yëpp waaw baax na. Mu ne fa in lam taf'alu, su fekkente ne mënu leen a andi lu mel ne alquran, te walan taf'alu, du ngeen ko andi. Foofu nag la Yàlla lancé défi bi nag, ne du ngeen ko man mukk ba ba addunay tukki. Walan daf ne bu ngeen ko deful te du ngeen ko mën a def nag, kon nag fattaqu naar, wattandiku leen safara, allati, safara bi nga xam ne kat waquuduha, mattam, annaasu mooy nit, wal xijaara ak xeer. Waaw, xeer, xam ngeen ne xeer, safara way tàkk ci xeer bokkul ak safara way tàkk ci matt, mooy volcan yi. Xam nga volcan kenn mënu koo fay, doj yooyu tàkk kenn mënu koo fay, pompier du fa jege di ko jéem a fay, parce que bu doon matt mu tàkk la moom dañuy ñëw fay ko, wala bu amee semaine da daal di fay, mais volcan buy tàkk di tàkk ci biir xeer yi tàkk. Moo tax safara nag noonu la mel, safara nag ay xeer la yuy tàkk, xeer wuy tàkk moom sa tàngooram doy na kéemaan, ànd ak ne nit ñi cay lakkaale nag ñooñu ñoo koy alimenté muy gën a tàkk. Mun ne ku mënta andi alquran te doo ko mën, nee na doo ko mën, kon bu fi nekk di jéem a weddi alquran, waaye yow defal lu la musal ci safara, lu la musal ci safara bi nga xam ne kat nit ak doj ñoo koy xam. Te nee na safara woowee kat uiddat, dañ ko préparé, waajal ko lil kaafiriina, ñi ngir ñi weddi Yàlla. Safara Yàlla defar na ko, préparé ko ngir ñi weddi Yàlla, comme ni nga xamee ne àjjana waajal na ko ngir ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla. Wa uzlifatil jannatu lil muttaqin wa burrisatil jahimu lil gaawin. Uzlifatil janna, àjjana waajal nañ ko ba mu jekk, ñu jegeel ko lil muttaqin. Waaye wa burrisatil jahim, safara moom dañ ko muri, kii daay yiñ ko muri lépp ñu summi ko ba mu ne fang, li ngir ñan? Lil gaawin, ngir ñi bew, ngir ñi weddi Yàlla. Kon nag mën na ngeen wattandiku safara woowu. Kon wa bashir alladina amanu, mu ne na nga bégal, na nga xibaar ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla, wa amilu salihat, tey jëf lu baax, gëm Yàlla ba noppi nag Al iman wal amalu salih moom lañ boole, gëm Yàlla ba noppi nag di def li Yàlla digle. Na nga leen xibaar ne anna lahum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Na nga leen xibaar ne day àjjana joo xam ne dex yaa ngay daw ca suuf, ca suufu garab ya ak ca suufu bâtiment ya, foofa la dex ya di daw. Nee na loolu moo leen di xaar. Kullama ruziqu minha min samara, nee na saa bu ñu leen ca wërsëgalee meññat, maanaam andil leen benn palaatu fruit, risqan, mu nekk wërsëg wu leen Yàlla doxal, mu nekk ab dund. Qaalu hada allasi ruziqna min qablu. Nee na buñ ko séenee, maanaam bu ñu leen andilee palaatu pomme ba yàgg ñu indiwaat beneen palaatu pomme, da nga koy séenaan, ah waa pomme ji ñu ma andiloon rek moom la ñu indiwaat, mais boo ko mosee du bokk ak pomme ji nga lekkoon léegi. Waaw, même couleur bi lay doon ak melokaan bi, mais benn bu ci bokk ak morom mi cafka. Moo tax mu ne qaalu hada allazi ruziqna min qablu wa utu bihi mutashabiha. Nee na dañ leen koy andil mu nuroo, day nuroo, waaye soo mosee du bokk, soo mosee du bokk, day gën a neex. Ndax àjjana moom lu fa ne day gën a dolli ko rek, day gën a dolli ko. Wa lahum fiha azwaaj mutahhara. Nee na dañ fa am ay soxna yoo xam ne yi ñu laabal lañu, laabal nañu leen ci bépp sobe, maanaam du ñu gis reegal, du ñu gis dara loo xam ne daal sobe la, loo xam ne daana gaar nit fii ci àdduna, ñoom du leen gaar. Sobe mu maanaa yi duñ ko am, maanaam duñ nekk ñuy wax lu amut, wala ñuy nëbbu ay wor, wala ñuy rambaaj, wala ñuy wax waxi caaxaan, yooyu duñ ko am. Dañoo set wecc ci biir ak ci bitti. Nee na soxna yu mel noonu la fa nit di am. Te nag wahum fiha xaalidun, te nee na ñoo ñu gëm Yàlla nag ak xéewal yooyu leen Yàlla defal ci biir àjjana, nee na nag bokk na ci la ca gën a neex mooy duñ fa génnati. Wahum fiha xaalidun, dañ fay béel, dëkk fa sax fa dàkk. Yàlla na ko Yàlla defal. Asalaamaaleykum.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi woon ci suratul Baqara, yemoon ci aaya 25, war a tàmbalee ci aaya 26. Bismillahi irrahmani irrahim. Inna Allaha, mu ne Yàlla suñu boroom, laa yastaxyi, du kersaw, an yadriba masalan, mu joxe misaal, maa misaal bu mu mën a doon, ak loola lu mu tuuti tuuti rek, Yàlla mën na cee joxe misaal. Baudatan, nee na moo xam yoo la, lu tuutee ne yoo, wala sax lu ko gën a tuuti, fama fawqaha, ak nag lu ko fare kaw, lu mu ci mën a doon, Yàlla dana ci joxe misaal. Nee na amu ci kersa. Loolu li ko waral mooy yéefar yi, bi suñu boroom joxe misaal, ñaari misaal yi jiitu woon, bi mu joxe ko ci safara, masaluhum ka masali lasi stawqada naaran, bi mu joxe ko ci ndox, aw ko sayibin min as-samaa'i fii, ñu ne daal ñoom Yàlla daal weesu na di joxe yooyu misaal, misaali ay taw ak ay sawara wu ñu taal ak, ñu ne daal Yàlla weesu na di wax wax ju mel noonu. Kon daal loolu du wax Yàlla. Suñu boroom nag tontu leen ne leen Yàlla moom kersawuwul, amul dara lu muy xeeb ci mbindeefam yi ba bañ cee joxe misaal, ndax misaal dafay jegeñal ak xam, dafay jegeñal ak dégg. Moo tax muy wax ne wala qad darabna linnaasi fi haadha alqur'ani min kulli masal, min kulli masal. Nee na nit ñi jox naa leen ci alquran misaal mu ne. Boo gisee alquran bari na lool lu muy misaal, misaal ci mbay ak misaal ci taw ak misaal ci géej ak yu ci bari daf la koy misaalal, ndax misaal mi dalay jegeñal melokaanu loola. Su ko defee mu daldi gaaw a mën a dugg ci sa xel. Ndax xam ngeen doomu aadama lu muy xam ci fi mu koy gën a mën a gaaw a xamee mooy mu ànd sawt ak suura, maanaam li ñuy tuddee son ak image. Image bi nag benn muy lu ñu la wan, photo ko wan la, wala lu ñu la expliquer ba nga xam ne day mel ne yaa ngi jàkkaarloo ak moom. Loolu itam image la, image yoo xam ne ci wax lañ la koy jox, dañ lay wax a wax a wax ba waaw bi ñëw na. Allaha, suñu boroom tabaraka wa taala, laa yastaxyi, du kersaw, an yadriba masalan, muy joxe misaal, ma misaal ma ak lu mu mën a doon, lu mu tuuti tuuti tuuti, baudatan, moo xam mu tuuti ba toll ne yoo, fa ma fawqaha, wala mu ëpp ko, suñu boroom du ci kersawu ci joxe ci misaal. Loolu mi ngi koy tontoo yéefar yi nga xam ne dañu doon wax ne Yàlla daal weesu na Di joxe misaal ci ab taw wala muy joxe misaal ci safara, suñ boroom xamal leen ne Yàlla moom amul dara lu muy xeeb ba du ci joxe misaal, amul dara itam luy rëy fi moom ba du ci joxe misaal ngir doomu aadama yi mën a xam. Ne fa amma allazina amanu, ñi nga xam ne nag gëm nañu Yàlla, fa yaalamuuna, danañu xam ne annahu, misaal moomu mu joxe day, alxaqu, mooy dëgg. Danañ ci mën a xame dëgg, ndax misaal ma na la ko Yàlla joxe, su fekkente ne ku gëm Yàlla nga, da ngay daal di xam ne loolu moom lu am la, loo jàkkaar loolu la, lim la wax ci taw bi yépp moom lu am la. Su ko defee da nga ci daal di mën a déggee la nga xam ne moom la la bëgg a misaal. Kon ñi gëm Yàlla ñoom su ñu leen joxee misaal, loolu day tax seenu dégg daal di gën a yomb, daal di gën a jàppandi. Mu ne fa yaalamuuna annahu alxaqu min rabbihim, danañu xam ne lii day, misaal mii day lu dëggu la te ci Yàlla la bàyyi ko. Wa ama allazina kafaru, ñi nga xam ne nag ñoom dañoo weddi Yàlla, suñu déggee misaal, fa yaquluuna, dañuy wax ne maasa arada allahu bi haasa basala, ñu ne waaw, Yàlla lan la jublu ci moomu misaal? Wax jooju mu wax, Yàlla lu mu ci jublu? Ñu ne ñoom ñi weddi Yàlla loolu la ñuy wax. Mooy nag yu dillu, dana réeral, dana sànq, bihi, ci misaal yooyu muy joxe, kasiiran, ñu bari. Ne misaal yu bari su ko Yàlla joxe, ñu bari ca la ñuy jaare sànku, ndax daal dañ koy xeeb ne daal Yàlla du fi nekk di wax ay détails ak ay taw ak ay safara wu ñu taal ak yooyu. Su ko defee da leen di gën a wet yokk ak weddi. Kon wa yahdi bihi, waaye misaal bi itam Yàlla dana ci jubal kasiiran, ñu bari, ñu bari ci ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla. Ñoom suñu déggee misaal, seen ngëm dafay daal di gën a yokku, ñu daal di xam ne borom bi tabaraka wa taala ndeeg yu sew sewaan yooyu lay détaillé di ko wax, dara ump ko ci, xeebu ci dara itam. Kon yow doomu aadama bi, say mbir taxul ñuy wax, kon nga xam ne Yàlla du ci bàyyi dara, lépp lay réglé. Mu ne wa maa yudullu bihi, du ci sànk nag ci misaal yooyu muy joxe, illa al fasiqin, lu mooy kàccoor yi, ñi nga xam ne dañoo génn ak topp, toppatuñu borom bi tabaraka wa taala, nekk ci ak ndëggte. Nee na ñooñu rek ñooy réer, ñooy sànku ci misaal yi nga xam ne moom la Yàlla di joxe ci alquran. Mu ne alladina, kàccoor yooyu mooy ñi nga xam ne yanquduuna, dañuy firi, dañuy fecci ahdallahi, kóllëreeg Yàlla. Bu ñu kóllëranteeg Yàlla dañ koy fecc, ndax xam ngeen ne Yàlla ñépp kóllërante woon ak moom. Wa is axasna min bani aadama min zuhurihim zurriyatahum wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qaalu bala. Borom bi jëloon na ci doomu aadama yépp kóllëre, te booba ñi ngi ci ndiggul maam aadama, nga xam ne doomu aadama yépp ca la leen Yàlla jaarale. Foofa la Yàlla waxante woon ak doomu aadama yépp ne leen ndax duma seen borom? Ñu ne axakay. Kon nag ñi ñëw fii nag weddi Yàlla, ñooñu dañoo fecc kóllëre gi. Min baadi misaaqihi, gannaaw bu ñu feddalee kóllëre gi, ndax kóllëre googa ba ko Yàlla jëlee foofa, bi ñëwee fii ci àdduna da koo gën a feddali. Feddali ga mooy mu wàcce ay téere yuy dëgëralaat kóllëre googa, wàcce ay yonent yuy leeral kóllëre googa. Kon nag kóllëre weddi ko jamono bu nekk la gën a bone, waaye rawati nag fu ñu ko confirmé ba dëgëral ko. Nga kóllëranteeg nit ngeen wut ay témoin, wala nga kóllëranteeg nit ngeen bind ko, wala ngeen giñ ca, gannaaw ba soo ko feccee foofa lay gën a garaawee ci ba ngeen ko waxantee muy yéen ñaar képp, nga xam ne amul témoin, amul waat, amul dara. Waaye su ngeen waxantee ba ku ne waat signé, wala ngeen woo ay nit ñu témoin leen, foofa soo fa jógee tebbi la ngeen waxante woon, foofa lay gën a garaaw. Moo tax mu naan min baadi misaaqihi, dañuy fecc kóllëre gannaaw bu ñu ko dëgëralee ba noppi. Wa yaqta'uuna, ñuy dagg, maa amara allahu bihi an yuusal, li Yàlla digle woon ne nañ ko jokk. Man a gëm googu nga gëmoon Yàlla lu jiitu ngay ñëw fii ci àdduna, dañoo bëgg soo ñëwee ngëm googu nga jokk ko mu continuer ci sa ngëm gi ngay am fii. Ngëm googu na jokkaloo ak googa rek continuer benn yoon. Bokk na ci li Yàlla digle ku ko jokk itam nag muy ak bokk. Ak bokk itam Yàlla dafa bëgg ku koy sàmm di ko jokk. Waaye faasiqoon yi, muy ñu kàccoor ñi, ñu dëng ñi, dañuy fecc kóllëre seen digganteeg Yàlla, fecc kóllëre seen digganteeg nit ñi. Parce que seen digganteeg nit ñi la Yàlla boole ak bokk, wala mu boole leen ak dëkkandoo, wala mu boole leen ak xaritoo, loolu lépp kóllëre la. Waaye ni ñu feccee kóllëre seen digganteeg seen borom ba nangoo tuñ ne Yàlla moo leen moom, nanguwuñu topp ay ndigalam, noonu la ñuy feccee itam kóllëre seen digganteeg seeni mbokk. La ca war dutuñu ko def.
Seen diggante seen dëkkandoo ñu di ko ñaawal, seen diggante képp ku ñuy jëflanteel dañ koy yàq. Moo tax borom bi ne wa yufsiduuna fil ard, dañuy dox di yàq ci kaw suuf, du ñu def dara ci ak njub. Mu ne ulaika, ñooñu nag ñi yor melokaan yooyu, hum alxaasiruun, ñooy ñi nga xam ne ñoo perte, ñoo perte àdduna, ñoo perte àllaxira. Kon aaya yooyu bokk na ci bind yiñ ci mën a jële ne suñu boroom tabaraka wa taala mi ngi xamal ne maanaam kersa wërta dox diggante nit ki mu digle lu baax ci wax ko wala jëf ko. Maanaam lu baax li nga bëgg a digle, bul am kersa ci ne dama ko rus a wax wala dama ko rus a def ci kanamu nit ñi, ngir jàpp ne day xeebu, ngir ñàkk guñ ko ñàkk a xam ñoom. Ndax am ñi nga xam ne dañoo xamul lu baax, soo ko defee ci seen kanam day xeebu lool fi ñoom, ba léeg-léeg nit bañ ku ko xeeb foofa tax mu xam li nga xam ne moo fi lu baax, mais mu rus koo wax, rus koo wax. Waaye comme borom bi tabaraka wa taala mi nga xam ne moom amul kersa, moom mi nga xam ne moo bind ñépp, ci lu mën a yee doomu aadama yi ak loolu lu mu nuru nuru lu xeebu ci doomu aadama yi mu wax leen ko. Kon nu itam war nañ ciy jële bind ne lépp lu ñu war a digle ci lu baax wala ñu war ko tere ci lu bon, waruñ ca am kersa. Ñaareel bi dinañ ci jële ne jàngale bokk na ci lay tax mu gën a gaaw a dugg di joxe ay misaal, di joxe ay misaal, ndax doomu aadama lu mu xamul te itam gisu ko, loola day jafe lool ñu dugal ko ci boppam. Ba tax na dañ koy jegeñal ci am xelam ci misaal ko ko ci lu mu xam. Buñ ko ko misaalee ci lu mu xam rek, mu daal koy dendale ak moom, daf koy daal di xam. Ñetteel ba danañ ci jële itam ne suñu borom su wàccee ak njub, ñi gëm Yàlla moom da leen di dolli njub, waaye ñi weddi Yàlla moom da leen di dolli réer, da leen di dolli itam ak sori suñu borom tabaraka wa taala. Danañ ci jële itam ne ak kàccoor muy ak ndëngte lu mbata.